Yàlla bu doon laaj réew mi, kañ la koy, kan la koy laaj?
Président.
Ah?
Président bi.
Président bi lu mu ci doon? Ah, waaw, réew mi la ko Yàlla di laaj. Loxo kañ nag moom sa loxo rek. Bu ko defee nag moom loolu ànd nañ ci, waaye il faut que itam ñu poser question suñu bopp, ndax lu ci bari ñu ngi koy def te duñu xam, duñu xool résultat bi avant ñu koy def. Du ñu jëkk coow am rek, ñëpp ñu jóg defandoo. Ba ñu demee ba ci biir na regretté wu dellu ginnaaw, fekk nañu na bu lii ma leen di wax. Bu ngeen demee ci inna Allaha yaamurukum an tu'addul amaanaati ila ahliha, amaanatul xaakimi dafa am, amaanatul waziri dafa am, amaanatul yooyu yëpp ay amaana loo ko yoo xam ne li responsabilité yoo xam ne yi kenn ku ci nekk am nga ci rôle. Waaw, ba tax na peuple bi lan mooy seen rôle pour bu ñu waree def dara? Mais bu fekkee ni kenn ku nekk intérêt poste, résultat nu mu tuddati, intérêt poste nga xool, xooloo intérêt réew mi. Réew mi dem nañu, départ nañu wala am nañu point de départ fi mu toll nii wala?
Mais dañuy départ guñ de.
Kon fan mooy sunu visage pour àgg fa? Mais kon lu ñuy liggéey de am amuloo point de départ te bëgg a dem te xamoo fooy jaar, nooy demee yow? Moo tax daal Sénégal neexul waxtaan. Waaw, fi mu toll nii moom kii bi moo leen gënal, te kii bi boo yemee ci poos yeeg biir yi, réew mi du defaru. Tax na ñun dañu couvrir wala dañu libéré? Ba tey génn guñu ci. Est-ce que kon jéggi nañu benn pas? Est-ce que am nañu visage? Est-ce que am nañu, est-ce que yooyu yëpp il faut que ñu xalaat ko. Te yéen nag xale yi ngeen bàyyi ci xel, mooy responsabilité bi réew mi bala ko Yàlla laaj président, yéen la koy laaj. Aha, wax ma sa xale yi, ah, ma wan la sa ëllëg. Mais bu ngeen jëlul seen responsabilité léegi, bu leen xool rek ni nañ ma jox ndàngam, ki bëgg nga noppi ba tax mu jox lam la jox day jeex. Waaye am nga bëgg-bëgg te moo di nan lañuy demee. Waaw, dem dem bi du yow rek, benn loxo du tàccu. Bu ko defee 95% sont des surnom la wala surnom pays bi, pays lan la na? Kon 95% nan lay nekk, nan lay dominer ba pare amuñu fi kii moom daal. Yal na leen Yàlla jàppale. Am gis-gis bi daal metti na, metti na, metti na, metti na, te fépp a jaxasoo na, fépp a jaxasoo. L'islam bi sax doxul, turu diine fi nekk rek, mais l'islam bi doxul, famille yi moom daal. Yàlla ñu Yàlla jàppale. Ah, ba buñ demee ba ni Sénégal xaalis kenn du ko, dañu koy. Kon lu ngeen di def ci bureau yi? Ah, looy lijjanti? Lu lëj la wala lu lëjul la? Bu ko defee nag boog yal na leen Yàlla jàppale. Intérêt réew mi la, mais ngeen jàppoo ba ñu xuloo nag, jàppoo yéen ñëpp rek, ndax itam bul jombale nit du jombale boppam lu baax. Wala xat karam na koo ciy génne. Ah, inna akramakum indallahi. Lu tax waxul siyeekum wala njóobeekum wala mbàkkeekum wala kuntaakum? Inna akramakum indallahi fastabiqu alxayrat. Yow dañ koy njëkkante, doo ko bàyyee kenn. Bu ngeen ñëwee fi fekk sëñ bay taxaw, gis dara di daw di ci jëm, ngeen nañ ko bàyyee moom. Bu dul sama cër nag danaa ci jot, ma perte ngeen. Waaw, waaye bu ñëpp fastabiqu alxayrat, yow dañ koy njëkkante. Bul ne lii du sama mérite, mérito wu ma ko. Joxal sa cër Yàlla, cër bi mu la jox. Doomu aadama la Yàlla teral. Boo ko defee nag ñun duñ leen wax dara, mais lu baax lu nit di yóotu rek, yóotu leen ko comme ñëpp.